Ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Waaye Omar, looy def fii? Xanaa yëgoo ne Issa day tukki, jàppale nañ ko bagage yéeg yëpp. Sa papa ngi si buntu kër gi sax di ko ñaanal, doo dem.
Hey yaay, booy ñaanal Issa wala jàpp valise nga dem jàppal ko, man moom bàyyi ma affaire Issa moom ma kenn waxti waxu Issa. Waaw, keroog fi la ma jàpp jël valise bi teg ko sama kaw, ah may wax sama papa ñëw naan ko koloj ko. Waaw, lu nekk la ma def fii keroog, man sama yoon nekku si Issa. Waaye ma yow ndox mi doy na, ah fii yëpp tooy na, sama daal sax tooy nga ko, ngay mel ne kuy roose salade nii. Ah ndox mi doy na waay, te sëriñ bi bul fàtte sëriñ bi lu mu waxoon, wax na yow mi di sotti ndox doo wax, ah da ngay noppi.
Wooy ma papa, loolu après yi ñaar ngeen lijjanti ko quoi, mais gaawal ma sama loxo yi sama yi bëgg a tooke. Ah te saa damaa yàkkamti tamit, sama xarit bi booba léegi gaari oto bi di ma xaar.
Waaw waay sax da ngay def nang. Waaw waaw, yow sa tukki bi Yàlla sax balaa ngay dem nga dóor ñu. Ah yooyu dafa nang, sëriñ bi lu ma waxoon laay xalaat nii ba dama ko bañ a fàtte. Talal sa loxo yi bu baax da ngay wax amiin.
Waaw, affaire sëriñ yooyu yëpp day gudd, maa ngi nii nekkoon naa fi sëriñ te xaw ma dara. Waaw, gars yi dañuy naxa rek, waxal bismillahi rahmaani rahim, affaire yooyu nga tere ay saar tuuti saar ma dem da nga gàttal ko nag papa, man damay dem ne.
Yaag Issa moom chaque jour ngeen xeex, waaye sa rakk la sax, xanaa yow di nga dem ñaanal ko. Dama ni la bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te chaque jour nu laale. Xam nga ni yow Issa jàppalu la dara, sa rakk la.
Yaay te nga ma bàyyi, man ma bëggantewul ak Issa. Issa yéen xam nga ne Issa assassin la, dafa soxor, xol bi moo bon. Waaye bàyyi ko rek, bàyyi ko rek, man sama yoon nekkul si moom. Dénk naa la maam Kumba Lambaay, dénk naa la maam Kumba Bang, dénk naa la maam Kumba Kastel, dénk naa la sow, dénk la ndeyjoor, waaw, dénk la o ak amba kaw ak suuf, waaw, foo jëm Yàlla na fa Yàlla jublu.
Ah papa, yi ma nekk ci ñoo ay jinne rek ma nekk te ñooñu amuñu passeport visa, ñooñu Sénégal fii lañ yem, yegguñu Europe. Waaw, boo may dénk nag may dénk ñoo xam ne yegguñu Europe fépp, Yàlla nu mu nekk Yàlla rek mu gën a yomb.
Waaye may sax te jël ma sax laamin laa la, waaw, man maay ñaan wala boo xewee sama ñaan rek ma bàyyi ko nag dem toog, waaw, yaa muy bëgg su moom, voilà.
Wuyu ma nag, dangaa mer rek ndax Issa ngi ni ba mu fi nekkee sëriñ ñoo la def bras droit am te lu mu am may la si.
Yow Issa mayuma dara, Issa dama ko doon liggéeyal mooy fay, waaw, bu ko doon liggéeyal mooy fay, musuma may dara. Te Issa ni mu def nii teg na leen déet, Issa yi day dem député bi ñëw gardien bi laajte Issa du fi nekk, gardien bi jàpp ñu dóor ñu nii bëgg dee. Waaw, parce que ñu bëree xam nañu man damay liggéeyal Issa, léegi bu demee man lay tayle Issa, man lay tayle Issa yi, Issa yi da leen nax yéen ñëpp, man lay tayle quoi, dem yoonam. Te ku ñëw bu koy seet bu ko gisul bu ma gisee man nañuy escanté man. Dénk naa la Lat Joor Ngoone Laatiir Jóob, dénk naa la nu mu tuddati Samori Touré, waaw, dénk naa la say maam yëpp ay jinne lañ, waaw, dénk naa la képp ku xeex kii nu mu tuddati Aline Sitoé Diatta, waaw, waa Linguère Waalo, waaw, dénk naa la sa maam yu jàmbaar yooyu yëpp nga roy si ñoom nekk jàmbaar.
Yow papa, ñi ma fi mujjee dénk ñëpp nekkuñu ay jinne, ay la jor wala jinne la. Ah yow ay kii ay liggéey wàllu yooyu ñoo ay jinne, ñoo di ay nit. Ah ñooñu doon xeex rek, doon bañ rek, doon xeex ba dee. Papa yow war nga jàngi waat ne yow dénku ma fi dara, yow mooy loolu, yow moom sa ñaan gi moom mooy loolu, yow ma gëpp ko sax bañ ko diwoo.
Yow dama la faale sax, man dama la tontu, dama yeggale sama ñaan. Dee wax amin, amin gi dégguma ko, dee wax amin, waaw.
Yow fii kenn du la fi escanté, loolu ngay wax yëpp jaru ko fi, demal rek bu amee dañ la may. Mi ngi nii di tukki, bu demee kay lu mu am bokk ko yow.
Waaye man moo si sonn sax, man maa si sonn, yëre Issa yi laay dem jël sol, man tamit dóor lu may dóor, ah feeg ay fan, ah man ni ma amee dara dem sama yoon, moo sax toog si kër gi, dem Gambie wala ma dem Mauritanie takk ki ne yóbbu ko, parce que bëggoo leen ki ne quoi. Waaw, parce que fii la ñëw te la si xaalis bi, au lieu que sama impaañ wax ak moom wax bu yaru nii, jéem a rafetal, mu koy xas ba ki ne mer ba fekk enveloppe bi, boo xasul woon ki ne day yóbbu enveloppe. Soo yeggee nag alalu jàmbur ba ko fa, loo moomul moomoo ko, waaw, xëyal heure wàcc heure, nga respecté nit ñi, nga bàyyi sa dof dof léegi ak sa gaaw a rey ngay wax un droit nga ne dama lay rey, loolu menace la tudd foofu, menace, sama menace, loolu rek du lay tëj foofu. Issa nekkal nit, waaw, jigéen ñi moytul ma jigéen, moytul ma sàngara, moytul ma tux, waaw, liggéeyal dayale weer bu dee nga envoyé ma, amiin.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, Tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar, gën a bon,